Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, jëmm ji soo ba ñu doon wax, dama naan kii gisaguma sëriñ bu mel ne moom, parce que dama ñëw tey mu ne ma am na kilifa gu mag goo xamante ni dana fi bàyyi ko. Jàppoon nañ ko sax jamono jee ca kaso bi boobu, ku ne laa doon xalaat. Ñu xëy ñu tàgg ñu Imam Ndaw. Bi ma ko woowee téléphone, mu ne ma li ma xam loolu moom moo ci gën a tuuti. Cheikh Baye Thiam Yacine, kii jàmbaar la te borom xam-xam la te ku Yàlla may la. Bu toogee fii jàkkaarloo ak seetoom bi, lépp la lay wax ba ci màggalu Tuubaa gi nga xamante ni jëm nañ ci, te sëriñ su nekk di ci analyser, ñi naan sogi, ñi naan nangam. Wax na ma ci loo xamante ni, mbokk yi, loolu tey ku ko topp da nga dégg li war a xew ci dëkk bi. Danañ waxtaanee ñaan Yàlla, rawatina émission bi bokk na ci ñi mu gën a soxal yenn ci jigéen ñi. Dañu bàyyi Cheikh Baye Thiam Yacine mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay jaare.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billah al aliyul azim. Mustamiuna alkiram allazina yattabiuna maana fi impro, nuhdi lakum tahiyaati wa salaami wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullah. Dégg ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu képp koo xam ne mu ngi seetaan, di am mbégte ak jàkkaarloog jaam yi nga xamante ni ñoom ñooy bàyyi xel site bu màgg bii. Di wax ne alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Dégg nañ bu baax li nga wax, waaye dégg li waxoon naa la ko kerek, nee naa la lu jëm ci wàllu seet, ñun neexatuñ ci loolu, ñun dañuy gis, ndaxte seet loo gisul la wala loo xamut. Dana ma dugal nag, ma profité jaale góor gu tedd googu noonu di imaam Aliou Ndao, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye dégg, Yàlla nañu Yàlla musal ci cat, ndaxte cat danay topp nit ki ba bu duggee ci bàmmeel, coow sax la fi bàyyi. Loolu nag junj la, waaye coow li bëri na lool, waaye na ñëpp delloo seen xel ci Yàlla te xam ne ku dund da nga dee, te kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Kon imaam Ndaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Su ko defee ñu dugg ci comme ni nga ko waxee rek, tudd nga tam lu jëm ci wàllu préparation màggal gi. Maa ngi ndokkeel képp ko war a dem te di leen ñaanal ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Kon Alaaji dégg, bismillah.
Tey émission bi bokk na ci liñ ci gën a ñor mooy jigéen ñi. Ndekete jigéen dana toog lu yàgg du sëy, ñii naan moo bañ a sëy, ñii naan bëggul jëkkër, mbaraana ko neex. Des fois jigéen toog taaru, njool, mel na mu war a mel, rafet lool, kenn du ko takk. Ñu takk rakkam, rakkam am doom ba ñuy bëgg a takk rakkam joojee, te moom kenn du ko takk. Ndekete dafa am lu nekk ci yaram yi te dañul ci moom. Yii topp jigéen ñi ba góor foo ak ñoom moo leen di gënal takk leen, parce que am na ñoo xamante ni gars yi dañ leen di foowee, mais bu dara desul lu takk, kenn du leen takk.
Alaaji dégg, su ma bañutoon wax ju bari, dama lay wax ne la jamono ji li ma gën a métti ci àdduna mooy jigéen ñi nga xamante ni dañ leen di jiiñ ak bon, foog na ñoo ko tey te teyuñu ko, te darul xaj ci benn émission. Waaye man Yàlla daf ma nattu ci dama am ñëwanti ci jigéen, ndax damaa xam maqaama mi nga xam ne moom la leen Yàlla dénk ñi taxawee ko. Yàlla nattu ma, damaa doon koo xamante ni itam damaa xam seen mbir ci biir ak ci biti. Jamono ji képp ku ne da nga ñaanal koo xam ne ni jigéen la tax xamoo li nga xam ne mooy turu Yàlla, soo ne da nga ko def, waxoo loo xam ne lu taxaw la. Loolu nag moo may dugal ci fu ma toll ci ñoom. Amul benn mbindeef boo xam ne toll na ko ci ñoom, te jigéen ñi ñu ngi am jafe-jafe yoo xam ne duñ ko mën a wax kenn koo xamante ni kuñ mën a dendal la. Danaa jégg ndax dégg nga, yëg nga ne turu jigéen muy maratu, di nisaaw, di bintu, yëpp turu Yàlla moom la jàpp muy Allahu. Te turu Yàlla yi lu ñuy bëri 99 tur, benn tur rek moo ci amul firi, muy Allahu. Kenn mënta taxaw ne la Allahu lii lay firi. Yàlla la rek ngay dégg ñuy wax. Tur yëpp melokaan lañ. Kon ismu zaat boobu noonu moom la li nga xamante ni moom mooy turu jigéen jàpp. Nit nag man ta ñaanal jigéen wala nga jëriñ ko tudd da ngaa jaaree ci bunt boobu noonu. Te su ma bañutoon mu gudd, danaa la ci may benn 5 minutes boo xam ne pour ñi nga xam ne ñoo mooy déglu soxla li nga xamante moom mooy xam-xam. Damaa bëgg a ñëw ci li ma la wax, mën a waxal ne la jigéen jamono ji képp koo xam ne ku ne da ngay liggéeyal jigéen te jaaroo ci bunt yi ma lay wax, li ngay def su la neexee nga ne ko waxu dëgg. Te nexoon naa la kerek heure bu samay sorti maa ngi koy wax, caaxaan yi laa bëgg man mu jeex ci dëkk bi. Ndax jamono jii nii dafa bëri ku naan man sëriñ laa, di def ay façon yoo xam ne amut benn njëriñ, te loolu taxut ñooy jokk. Nañ dimbale jaami te Yàlla tax, nañ fexe ñaan yi nangu te Yàlla tax, nañ jaamu Yàlla rek te Yàlla tax. Alaa dégg li nga xamante ni moom mooy mar atu muy jigéen, boo ko jëlee da ngay jàpp ne 246 la. Li ma la ci mënta tënkal rek mooy benn àll, mooy Allahu buñ darbu ci ñett la. Mooy Allahu su fekkee ne darbu nga ko ci ñett, dafay ñëw mu jox la 198. 198 yooyu moom la mag Ñi daan tuddee xaddahun. Lépp loo bugg a liggéeyal jigéen ci wàllu luy jëm ci wàllu am jëkkër, ci wàllu jëm am wàllu am doom, lu jëm ci wàllu may ko bayra, ci allahu ismu zaat boobu noonu ci ngay jaaree. Su fekkee ne topp nga, dana am na ku may déglu dana wax ne loolu soo ko boolee dana manqué, waaye la muy manqué 48 lay doon. 48 da muy manqué mooy maxun. Loolu soo ko boolee ñoom ñaar daf lay andi li nga xam moom mooy ismu zaat. Te 48 xam nga moom mooy 12. 12 lan la? 3 la. Su fekkee ne jël nga li nga xamante ni moom mooy 198 tamit, lan lay jox ci wàllu woowu noonu? Dafay fekk ne boo ko xisaabee nga darbu ko ci 3 yi, daf lay joxaat li nga xam ne moom mooy 66. 6 plus 6 lan lay nekk? 12 lay doon. Suñ ko toppoon dama koy tasaare ak na nga ko bëggee, ndax man bépp jigéen bu daw ñëw ci man, li may njëkk a def mooy xam sa rawxaan, xam sa biddéew, xam li nga xamante ni moom mooy sa mbir. Su ko defee bunt yooyu ci la ñuy jaaree fexe nga am borom kër soo ko amut, fexe nga jub soo jubut, fexe nga am doom soo ko amut, fexe nga am bayre soo ko amut, fexe yi tamit nga bàyyi lépp loo xam ne lu xeetoog àndandoor. Xam nga jigéen dafa taqaloo ak jinne. Waa jigéen dafa takkandoor ak jinne. Bépp jigéen boobu bu gis muy dox, bu dee xale la, jigéen boobu noonu am na juróom-ñetti jinne yoo xamante ni yu koy topp lay doon pour yàqal ko. Su demee ba jëm mat jànq, am na ñeenti jinne yu koy topp pour yàqal ko. Su jëmee mag, juróom benn jinne yu koy topp pour yàqal ko. Te ker bu jotaay bi mayee, danaa la tasal benn bu ci nekk nan la génnee ci loolu noonu, ak nan lañ koy toppee, ak yan waxtu lañ koy topp, ak naka la nga xamante ni moom lay doxee. Kon dalaa jéggi loolu laa lay tënkal rek ci wàllu jigéen. Ñu dugg nag yi nga xamante moom la jigéen ñi soxla, moo wax la ci liñ ci man.
Bokk na ci jigéen ñi li ñu soxla mooy am doom. Jigéen day sëy ak jëkkëram, ku góor ki bu sëyee ak ndaw si, sëy ak moom benn at, 2 at, 3 at, ku góor ki mooy war di takk rajo yi naan kii parewul pour am ak man doom. Mën na nekk nag ci ku góor ki, waaye mën na nekk ci ku jigéen ki. Am na jigéen ñoo xamante ni sax dañuy dem ba ëmb, ëmb ba daal di tuuru. Problème yi dal jigéen ñi ba tey tamit lu bari la.
Alaaj dégg, ëmb bu tuuru rab da koy def, xel mun dala di sax da koy def. Waaye damay wax ne ëmb ci boppam moo gën a yomb sax, fexe jigéen ëmb moo gën a yomb nga fexe tee ëmb bi. Wax naa ne médecins yi suñ ma dégloon, césarienne dootul am ci réew mi. Man wax naa loolu ba sonn. Nooy ndax jigéen dañ koy dimbale ñun ci wàllu doom, nga fexe nga ëmb, fexe ba ëmb bi du tuuru, fexe ba booy am doom da ngay am doom ci voie normale, fexe yi tamit ba doom ji da nga ko yar ba mën koy yónni. Newoon naa la ne la, te yàgg naa di ko wax, te dama koy wax jamono jii, du ma mas a wax nag ne mbir mi man maa ci toog, parce que man duuma genre nit boobu noonu. Waaye nag Yàlla may na ma ci cër boo xam ne bu lëw la. Ndax mbir boo koy liggéey ba am ci ay turandoo yi turandoo, war ngay def nag sant Yàlla, taxaw seetlu, santee ko suñ borom subhaanahu wa taala. Mbiru am doom, Alaaji dégg, dama ko waxati ko, nee naa jigéen boo xam ne doom dalaa të, man gëwma jigéen bu jaasir, parce que Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala parewut a bind jigéen boo xam ne fasut xéene jur. Ndax jigéen mooy àdduna yëngal loolu. Wax naa la ne la mooy ismulaayil azam. Jigéen comme moom mooy ismu zaat nag, boo ci jaaree amut loo ci mënta def. Kon mbiru am doom moom kooku dama ne dootul sax programme. Man sama programme si jigéen ñi xam lan la? Mooy naa fexe yow nga yónni sa doom ji.
Yónni sa doom ji.
Waaw, man loolu man mooy programme ci man, waaye mbiru ëmb moom du programme, waaw.
Tey am na jigéen ñoo xamante ni problème yu bëri dañ koy da ngay gis jigéen ñi di feebar feebaru goitre. Li leen ko yóbbee bokk na ci stressé. Tey da ngay takk sa jëkkër, ngeen nekk yéen ñaar, mu takk la, ngeen sëy, ku góor ki di wër ci àll bi di mbaraan di taxawaalu. Nga ne ma man ak sëy bu mënti doon, su ma la defalee li ma lay defal, ku góor ka dootu tal keneen ku dul yow.
Alaaj dégg, am na loo xam ne su ma ko joxee jigéen mu jëfandikoo ko, jëkkëram dootu takk sax keneen. Xam nga toq?
Toq, waaw.
Lu ñuy wax tey toq, xam nga toq benn jëkkër lay am ci kaw suuf. Toq gu góor gi ko njëkk a ñam, su deexee moom dootul sëy. Ma wax la xam-xam boobu tey. Tey toq nag, toq ci boppam dafay tay ci kaw garab, daf koy bënn ba pare tay fa li nga xam ne mooy as suuf. Gis nga sëriñ bi, tey toq am na lu ma koy booleeg ci Alxuraan, su ma ko joxee jigéen mu def ko, wujj moom pare na si, ku jëkkëram labat dana ba. Am na beneen yoon boo xam ne tam dama koy liggéeyal jigéen, su ma la ko liggéeyalee nga jëfandikoo ko ni nga xam ne noonu laa la ko waxee, yaag sa borom kër, jigéen dootu ko saf dara ci kaw suuf ku dul yow. Su fekkee nag sa jëkkër dafay mooy Yàlla, am na loo xam ne loolu ala jéggi yooyu yi ma ci man sax bugguma di ko wax lu bëri, parce que su yàggee góor ñi mere ma. Ndax am na loo xam ne su ma ko joxee jigéen mu raxasoo ko, yow jëkkëram nga ànd ak moom, dootoo moyti Yàlla ba ilaa ajalin musamman. Waxuma laa jigéen ji nag, noonu la contraire bi amee. Tey am na loo xam ne sa jabar tey soo ko def, su ma la ko defalee nga def ko sa jabar, góor bu ko tim yoom. Am na loo xam ne su ma la ko defee nga def ko sa jabar, góor gu ko tiim sàkkaram dafay def ay picc di dagg di dagg ba jeex. Am na loo xam ne su ma la ko defalee tamit yow, góor ku koo xam ne nii sàcc na sa jabar, masalan tiim na sa jabar ba ilaa ajalin musamman, bu timatee jigéen dootu nekk góor. Kon yooyu yëpp dafa am.
Te xam-xam la yoo xam ne yu wér la, alquran ju leer naññ la, wér këng. Damay contre ñi fiy toog nag naan ay sunguf ak gaaw ak xas ak gaaw ak yooyu waxi caaxaan la. Ñàkk xam tur Yàlla la. Laaj dégg kamaatara yi dafa war a jeex ci dëkk bi. Xam la mooy kamaatara? Mooy naan teseeg benn waaye rek mu ne la lii soo ko bindee boole ko nangam ak nangam doo ko defee am nangam. Loolu du xam-xam de. Xam-xam dañ koy tarbiya, jaamu Yàlla, wirde turu Yàlla, zikar li nga xamante ni moom mooy turu Yàlla ba Yàlla may la ci gëdd, loo ci bëgg a soppandiku soppandiku ci. Keroog nee naa la gis nga tura bi mu salasu tura bi amut luñ dul ci liggéey ñun. Borom xam-xam yi xam nañ li may wax. Gis nga même bu dee xalal nga bëgg sax yow. Am na loo xam ne su ma ko defoon dem ci pegg géej taxaw def ko liggéey ko fa. Man sama bopp su ma ko liggéey la sama bopp balaa may dëpp ñu xaw ma dugalal ma loolu. Som bu ma dugal ci biir am ko. Bu dee jigéen joo xam ne sa jëkkër dalaa wan ginnaaw rek rek rek. Waaye dëgg loolu duñ koy wax lu bëri parce que li tax damay bañ nit woola di caaxaan. Képp koo xam ne caaxaan na la tax a jóg bul ma laaj noob yooyu. Noobu alquran moo gën a wér alaaj dëgg noobu fas ak takk. Képp ku naan la ay xomb ak ay fas ak nangam. Wallahi lazi loolu du nopp. Loolu du nopp. Ah waaye Yàlla ba muy taxaw di wax wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Am na yoon wu ma ko ci jaaree xas kakanin kaka yaa ilu kaka tuusin. Yoon woo képp ku ma ci jaar noobal la ba ilaa ajalin musamman ki nga noob dootul la bàyyi. Moo xam sa jëkkër la, moo xam patron la, moo xam ku mu mënta doon ci kaw suuf. Waaye nag dafa fekk ne nit ki lu mu xamut du ko waxee. La ngay naw moom nga xam. Waaye bu ma déggee ku naan alquran noobam gaawut, yal na buñ la ci nopp.
Tey da ngay gis ne ay nit dañuy jàng, surtout étudiants yi jàng ba toll ci benn niveau bi ba génn war a liggéey, nga déposé ndoo ak ay góor, mais lu ci ëpp góor ñi ñoo ëpp chance jigéen ñi ci côté boobu ci wàllum utum liggéey mi.
Allahu karimu razaqu maa ngi koy jaaree ci yoon woo xam ne 1932 am na yeneen yum àndat. Gis nga aaya boobu noonu, allahu karimu razaq 1932, xam na la jàpp. Wa takunul jibaalu kal anil manfuus. Mooy lu doj dëgër dëgër. Gis nga liggéey bi ngay wut lu mu jafe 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 jafe, su ma jëlee sama kurus toogal la ci juróom-ñaari fan. Loolu sax damay wax nit ñi, ma ne ban boo ma ciy sant liggéey teel sa xaalis. Su ma ko yëngalee 3 fan soo gisut bunt wala juróom-ñaari fan, wallahi li yi géntoo gént gu lay wane da nga am bunt wala xoowuñ la, teel jarul nga may jox dara. Ndax sama jaamu Yàlla la. Dama koy wax ku mënta doon. Nee naa la loolu amul benn nit mbindeef buy wut liggéey. Nga liggéeyal ko ko ni nga ko war a liggéeyal, bu fekkee ay saraxam taxaw na waajuram gërëm ko. Alaa dëgg naa la man ku yaayam gërëmul du ma la ñaanal. Ku sa yaay gërëmul rek du ma la ñaanal, parce que li tax mooy su ma la ñaanal damay sonn waaye du nangu. Kon su ko defee buntu boobu nee naa la maa ngi ciy liggéey loo xam ne ku bëgg liggéey loolu moom mooy li ci gën a gaaw. Te est-ce que xam nga ci laay liggéey ku bëgg am jëkkër? Te nee naa la li nga xamante ni moom mooy tur wi ñuy wax bintun. Mooy xale bu ndaw ci jigéen. Yaa ngi dégg, maa ngi ciy jaaree loo xamante ni gune bu ko jëlee dëbb ko, sungu soo xam ne bu ko gune jëlee dëbb ko, ma kaasee ko li ma koy kaasee si alxuraan nga sangoo ko 14 fan laa la may da nga dégg alxayri. Am na beneen aay boo xam ne maa ngi koy liggéey, su ma la ko joxee téere bi tilimut la tudd, yàgg naa koy wax. Ñu mooy boo ko takkee balaa may tilim nga am borom kër. Te man nag li may wax ci mbiram borom kër du jànq bu rafet. Soxlawuma kooku ndax jànq bu rafet sax ma am jëkkër jafewu ko. Xam nga kan laa soxla? Ki dem ba am 40 ans te amul borom kër.
Ku ñaaw.
Nga xam ne kii ni moom découragé na ci àddunaam. Billaahi lazi laa ilaaha illallah ma fexe mu am borom kër am doom. Man ñooñu laa bëgg parce que ñooñoo jar a dimbale. Ndax ñëpp war a am jëkkër. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man istataa minkumul baa falyatazawwaj. Ku ci mat boo xambaane wala nga man njagamaar na nga sëy. Kon loolu laa ci am lu ma ci.
Aïcha, numéro téléphone Cheikh Baye Thiam Yacine mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Cheikh Baye Thiam, dañuy faral di gis góor ñi bala ñoo takk jabar dañ koy seetlu ba noppi, te jigéen ñi ñoom it bala leen nit a takk lan moo tax duñ ko seetlu?
Gis nga képp ku def loolu da nga ko réccu. Gis nga diggante seet jëkkër ak jabar. Tey loolu bu fekkoon nañ ci def compétition, man damay d'accord ne man maa ci Sadio Mané. Waaw, loolu rek laa ñimee taxaw ci kaw suuf te du bàkku sax ndax man bugguma di waxee façon waxin boobu dégg. Mais damay wax ne sëriñ ci yi di wax billaay mënuñ seet. Man maa la wax loolu, sëriñ ñi ma gis man. Non, mënuñ seet. Parce que li tax mënuñ seet mooy li ñuy wax ne noonu la ñuy seetee du noonu. Du noonu. Gis nga diggante jëkkër ak jabar. Su ma ciy seetal nit, xam nga lan laa lay wax? Dama naan la jox ma sa turu yaay ak sa turu baay yow. Ma seetal sa baay ak sa yaay ba pare wax la li ñuy dund.
Pour wan la ne la ki nga may wax ne moom nga bëgg, su ma la waxee nan la war a mel. Est-ce que xam nga li ma wax? Xam nga sa yaay, sa baay ak sa yaay, xam nga li ñu dund ci kër gi. Xam nga li sa yaay di daj. Ma wax la ñoom ñaar seen mbir ni mu mel njëkk balaa nga may wax sax yow mbiru li nga xamante ni mooy ki nga bëgg yow. Képp kuy dugg ci sëy te seetlu woo ko. Xam nga ñàkk sëy bu ñàkk dëppoo danay andi tas. Moo ci gën a néew. Danay andi nga am doomi rab. Danay andi sa jëkkër ñàkk, ndax di nga am ay milliards takk jigéen dootu xam dara. Danay waral sa jëkkër di accidenté fu mu toll. Danay waral yow tamit nga sëy ak kooku ba pare feebar, dootoo wér ba ilaa ajalin musamma. Sëy dañ koy seet. Sëy moog waruwaay ak kër. Képp ku jënd suuf te xolloo ko, jënd waruwaay te xolluwoo ko, jënd takk jigéen te xolluwoo ko, yàkkamti dugal la ci, bul sonn, lu la ci fekk jëlal. Leer na.
Gouvernement bi, na nga gisee seen doxalin? Parce que gis nañ ne bu màggal gi jubsee wala gàmmu, ñii dañuy faral di dem ci kër sëriñ si, ñoom ñëpp di fa daje. Est-ce que ñoom li ñuy def gëm nañ ko, muy opposant yi ak gouvernement bi? Ndax dem nga ñuy dem ci sëriñ si, est-ce que gëm nañ loolu? Parce que des fois tamit coow am, sëriñ si génn ne bàyyi leen, duñ bàyyi mu set.
Man pour man gëmuñ li ñuy def. Te gis nga alaaj dégg, politiciens yi Sénégal yii dañoo bëgg a moom suñ nafs yi, xañ ñu diina. Li ma gën a contre nag, maa ngi koy wax, dama koy wax, li may wax ni dama koy adressé kilifa yi, sëriñ si laa koy wax, kilifa yi nga xam ne ñun ñoom lañ yaakaar ci suñ diina ci si àdduna. Mooy nañ bàyyi cérémonie officielle yi ñuy def ci waxtu julli te duñ julli. Te politiciens yi rek ñoo ñuy def loolu. Beneen ba mooy politiciens yi ma gis ñuy war war yi dem ci kër kilifa diine yi, gëmuñ leen de. Xam nga lan lañ fay wuti? Jaxase kilifa diine yi moo leen tax a jokk. Parce que nit ki sooy dem ba gëmatoo ko, loolu nag d'une part kilifa diine am nañ ci part. Parce que da ngay gis koo xamante ku tekkiwul dara la ñëw nga recevoir ko ci ba baatin laa waxuma ci zahir, waaye na yor xaalis rek, comme xaalis ñu dalal la. Loolu nañ ko moytu bu baax a baax. Politiciens yi gëmuñ sëriñ si, buñ leen gëmoon, buñ ñëwee seen yëfi caaxaan yi, buñ leen xaayee ñu ba. Te nañ bàyyi buñ ñëwee seen yëf yooyu naan na kilifa diine yi wax, na kilifa diine yi wax. Kilifa diine yi duñ wax dara, parce que kilifa diine yi li ñu déglu ñoom neexuñ ci. Nee naa la politique gu Sénégal, xam nga lan la? Jikkoy naa fekk la. Mooy signaler gauche jàdd droite. Ak kum ci mënta doon nag, la ko dalee ca kaw ba ci suuf, baxuma kenn nag, settiwuma kenn. Gisaguma ci koo xam ne li muy wax mu ngi koy jëfee. Loolu nag laay profité wax la benn affaire. Assemblée nationale bii. Waaw, nañ def ndànk laaj dégg, maa ngi waxati de. Danañ ci gis luñ mas a gis. Waxoon naa la sama sortie ne la poste premier ministre dañ ko yàq. Dama koy waxaat di ko confirmer, képp ku ko nar a jël su fekkee waajuloo doo ko nettali. Li may wax nag, man mbindeef man tere du ma ko wax, parce que man Yàlla moom laa gën a ragal ci mbindeef yi. Sama yoon new ci li may bala, parce que du bàccaam waxoon na ko fi moo ma neex, déedéet. Loolu yitteelul ma. Xam nga lan moo ma yitteel? Mooy boo gisee loo xam ne lu bon la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na nga ko dindi ak sa loxo, soo ko mënul nga dindi ko ak sa làmmañ, soo ko mënul mu métti la sa xol bi. Man dama koy wax ba ñëpp dégg ko. Assemblée nationale tam noonu la mel. Gis nga bu ko góor jiitee. Góor gi koy jiite, naa la xamal leen de. Ci feebar la koy jiite fekk ba mu koy baxee. Danañ ma laaj nag ndax am na lu koy fànq wala déet. La koy fànq du ko ko jaral.
Du ko ko jaral.
Déedéet.
Xanaa dafa bëri.
Du xalal ju bëri, waaye ña ko war a dindi la dul gëm.
Ok.
Xam nga sëriñ bi ñan lañ gëm jamono ji? Borom béjjén yeeg morso yu xonq yi, te ñu xamuñ xam-xam.
Kon fétiche dégg naa ñu naan amul de.
Yooyu taxawut. Taxawut. Fétiche ak jinne ñooyam yi fi caaxaan la. Man dama koy wax, def naa émission Walf Fadjri lu mat 3 heures de temps, 4 heures de temps, ma ne leen man xami jinne laa daa amul njëriñ. Man nit laa am.
Waaw.
Alaa dégg, jinne amul njëriñ. Fétiche amul njëriñ, yëfi caaxaan la. Man xama lan laa am, man nit ñi laa am. Ñun xamuñ dara. Sénégal féticheur amu fi. Xam lan moo fi am? Mooy caaxaankat. Moo fi am de, mais fétiche amu fi de. Déedéet, déedéet. Te Sénégal suuf su tee la soo xam ne, est-ce que xam ne fétiche du fi nangu? Waaw, ku weddi loolu rek laaj ma lan moo tax mu wax la loolu. Fétiche du fi nangu de. Xam lan moo tax? Mooy suufu Sénégal bokk na ci suufu àjjana yi. Suufu Sénégal bokk na ci suufu àjjana yi, parce que suuf la soo xam ne liñ ko mooñee ismullahi laazam la.
Taxaw fi di tuur ndox sax wóor.
Sëriñ, nee naa la suufu Sénégal suufu àjjana la. Misaal bu ndaw bi ma lay jox. Suuf soo xam ne fa la sëñ Touba tëdd.
Waaw.
Alaaj Malick tëdd fa. Baye Niass tëdd fi. Alaaj Ablaye tëdd fa. Gis nga ñooñ noonu ma tudd noonu, nga xam ne ñoom nga xam. Te junney góor yoo xamante ni xem nañ ñi ñoom maqaama ak daraja ñu ngi ci suuf si. Te nit ñi xamuñ leen.
Allahu akbar.
Dégg nga wax baax li ma wax. Dox nañ ci kaw suuf si. Jaamu nañ Yàlla ci kaw suuf si. Gis nga suuf su nekkul suufi àjjana, bul sonn, ñooñ mënuñ cee teg seen tànk.
Kon suuf si nii du kon fétiche du fi valable. Fii alquran moo fi valable.
Cheikh Baye Thiam Yacine, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD?
May wax askan wi may suivre, maa ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di wax ne nañ bàyyi caaxaan yi te jublu ci li nga xam ne mooy dëgg. Dama koy wax nag ñi nga xamante ni ñoom laay jàkkaarloo daa iman, muy jigéen ñi. Bu benn jigéen découragé. Bul def lu bon ba tiit sa bopp. Tux sàngara, ñàkk am doom, ñàkk am jëkkër, ñàkk am jàmm sa néegu sëy, bañ a xam wujji, bu mu ci mënta doon, boo ñëwee ci Cheikh Baye Thiam Yacine mu liggéey la ko. Man jigéen ju bëggut am wujji, boo ma liggéeyloo ma liggéey la. Xam nga lan moo tax jigéen ñu bëri li tax ñuy bañ a am wujji mooy bëgg seen sëy ñoŋ. Aadama moo ñu gën te benn jabar laa moon, donte nag man duma ko am, danaa am ñeenti jabar. Waaye jigéen ju bëgg a ñàkk am sa borom kër, bu mu takk keneen te nga teg ko ci yoon, parce que man naa la dégg, du ma liggéeyal ku ma seetalut. Kon lii laa leen di wax, maa ngi koy dénk Sénégal yépp, di wax ne nag Ila Touba, Ila Touba, Ila Touba. Maa ngi ndokkeel képp kuy tiyaan ci leetu 4 mai bii di ñëw, di ndokkeel képp kuy murit ci màggal gi di ñëw. Di leen wax Cheikh Baye Thiam Yacine mu leen di jaajëfal, di waaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ay coo dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Cheikh Baye Thiam Yacine waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni lépp tawféex la, muy kilifa di jàmbaar di ñaankatu Yàlla. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.